Ñëwee ba yemale ci dig digal bi nga ne jeexal nga Thiès Est, mooy di ne juum nga, ndaxte ñi dëkk waar wàll wala yëpp, boo xoolee Thiès Est, Cité Lamy lañ dëkk, Cité Senghor, Bambara lañ dëkkoon, ainsi de suite. Te bu ñu voté, fañ dëkkoon fa la ñuy dellu. Mooy wane ne xam nañ lu tax ñu war leen a téye. Te incha Allahu rabbi, bu Yàlla defee jàmm, gën a yokk sutura, dinañ leen téye ni mu waree. Dinañ mel ni ne maire bi dañ kaa indi, téye ko, wàcce ko fii, ndaxte chance bi ngeen am, ku am présidente Mati mu mën laa représenté ci mën laa waxal sa soxla. Déjà loolu c'est quelque chose d'extraordinaire. Iba mii moom waxuñu ko, moom vraiment foo ko gis rek soxlay nit yi la lay wax, li jënti soxla jàmbur mën na cee fanaan suba ba ngoon. Donc xam leen ne rek, incha Allahu rabbi, nañu fexe jafe-jafe yi ñu koy yëg, Yàlla na néew. Mais am na maire moom bu ñu la ko créé, am na lu tax ñu def ko, mooy dañoo bëgg ngay faj ay soxla. Donc bu amee seen relais yi ngeen am, lépp luñ ci toog su nopp, dinañ sol suñu daal ñëw ba ci yéen. Maire yi am na lu mu mën, booy wut ay nit nag di leen dagaan seen baat, bu leen wax lu mënul nekk. Maire yi am na lu mu mën, waaye am na lu mu tëlee. Lim tëlee bari na, waaye li am solo mooy ay nit buñ gestoo gis la, li nga mënul dinañ la ko mën a muñal. Te loolu nag ci laa bëgg a compter, mooy boo leen geesoo rek gis ñu. Bu ñu Yàlla defalee jàmm, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen masawu coono, ndax xam nañ ni ci dëy ngeen nekk. Di ñaanalaat kii nga xam ne moo jiitu, Yàlla na ko Yàlla yóbbu aljana yu gën a kawe. Yéen ñu fi des, Yàlla yokk leen sutura ak fan ak gur wér gu yaram. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey nag moom far nag ñu dolli ci ñi nga xam ne tam Macky la ñuy nooyee ñëpp nag, ñu doon nekk rek orange marron. Waaw, fii moom nee na rajax. Waaw, may nuyu nag monsieur le maire Saër Mangane ak délégation bi mu àndal yëpp.
Dëgg neexul.
Du nuyu Abdou Mbow, ndax Abdou Mbow tam moom sama frère yi ñoom bokkum ak fent ñoo bokkoon université, xam naa ko bu baax, ndax gone ak randu leen laa. Kon moom tam maa ngi koy nuyu, xam naa ko bu baax. Su ma sañoon nag ñëpp lay lim, mais mënuma lim ñëpp. Délégation bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Di kontaan ci waa Faye, sama groupement bi nga xam ne sonn wuñ, tàyyi wuñ boobu ba léegi, parce que opposition ku ci nekk pendant des années. Ah, xooloo xaalis, xooloo financement, jàpp rek mooy rek na doo bàyyi. Ñooñu jot nañoo sant. Waaw, maa ngi leen di sant. 4 heures ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi seen reer yi ñëw fii. Waaw, ma di ci kontaan ci ñoom. Waaw, ma di leen wax ni fii moom Benno Bokk Yaakaar moom taxul ñu wax, fii moom nooy na nepp.
Barke yonent bi.
Fii moom nooy na nepp. Waaw. Fii moom foñse bi moom leer na moom. Ma ne ko foñse bi moom leer na, mburu mi neex na, soow mi pare na, meew mi pare na, suukar si pare na. Fii moom bu leen tiit, bu leen tëddee rek nelaw leen. Fii moom victoire bi ñu daan am tey dañ koy triplé. Waaw, parcelle moom la ñuy voté daal, lañ fa daan am tey dañ koy triplé. Kooku moom awma ci sax lu ma cee xel ñaar. Waaw, may kontaan nag ci monsieur le maire Saër ma nga di kontaan ci Bokum, di kontaan ci ñoom Ali Nguer, ñoom Ali Tunkara, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk daan liggéey fayu démb ak përki démb. Nin daan jàppalee Pape Bassirou Diop nag tey noonu lañ koy jàppalee ak Saër Mangane ba teg ko ci mairie bi. Waaw, teg Jatara ci mairie ville incha Allah. Waaw, teg Siré Dia département bi. Kooku moom amul sax sikki sàkka. Dañuy ñaan nag yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd guy. Waa ñu dox ba nga xamante ne daal la ñu bëgg yëpp ñu am ko, am victoire bu sedd, te Yàlla musal ñu ci coow, musal ñu ci jiixi jaaxa, te Yàlla da koy def. Waaye nag ñu ngi nuyu maire Fall, maire Bintu Fall bii nga xam ne moom dafa jàpp Idi bu yàgg rek te bàyyiwul, moom lay nooy ba léegi.
Jigéen lañu, jigéen ñu bëgg ñu leen jàppale, ndax fii jigéen ñu dynamique ñoo fi nekk, ñu am fulla, am fayda, bëgg li ñuy def, am jom, nangoo liggéey. Tubaarkàlla, ñoo nekk fii ci quartier Fayu. Waaw, ñu bëgg nag ngeen jàppale ñu nag, macha Allah. Amuñu ay chaise, dañuy luye ji ay chaise ci suñuy morom. Ay basang la ñu yor di ko lal. Amuñu ay bool, amuñu ay palaat, amuñu ay bâche, te loolu lépp dañ koo bëgg ndax ci développement la ñu nekk. Ñu di leen tàllal loxo, di leen wan ni daal bëgg nañu ku ñu jàppale, macha Allah. Nag ñi ngi ñaan Yàlla, bis bu ñu voté ba ca ngoon, yàlla na leen Yàlla may ndam, yàlla na ñu dégg wiiw ci barke yonent bi. Gërëm nañu leen, sant leen. Dëgg-dëgg meroon nañu nag, ndaxte nag danoo toog ba gisatuñu kenn, sunu nit ñëpp dem. Xam nga loolu rek naqari na. Waaw, ndax boo gestu woon génne say chaise, duuti say chaise, génne chaise yi, ñëpp toog fees dell, nga dem ñuy dem par benn benn, di dem par benn ba presque gisatoo kenn. Xam nga boo nee am naa lu ma neex, amatoo ko. Waaw, ñi mënta bañ a dem rek ñoo fi toog. Waaye nag macha Allah, kontaan nañu torop ndax ni ngeen dikkee. Tubaarkàlla, yal na leen Yàlla yeggaleel seen yoon, may leen ndam ci barke yonent bi. Wasalaam.
Leen di nuyu yéen ñëpp, lu jiitu ci nuyoo bi di leen massawu coono, ndax xam nañ ne xaar bi yàgg na, te loolu nag li ko waral yëpp.
Mooy kóllëre ngeen am ak Fatou Kiné, mais aussi ak ñi mu ànd ak yëpp, ñoom jibeeg ñëpp, équipe bi. Waaye yitte ji ngeen def ci bëgg Fayu changer, loolu moo gën a tax ngeen teew fi. Loolu nag xam nañ ko, ñun tamit loolu rek moo ñu tax a bàyyi suñu yitte. Xam nga Fayu, léegi rek laa ko doon wax, ma ne Fayu dañuy souffrir ci li ñuy wax inéquité territoriale. Maanaam bu dee ne da nga am benn quartier boo xamante ne fi ñuy prendre décision yi pour cette quartier là da koo sori, léeg-léeg autorités yi mën nañ dem ba xaw koo fàtte. Te loolu nag yemul ci ay quartier kese. Réew moo dem, dëkk yee nekk ca frontière yi, d'habitude duñ doon ay dëkk, ay ville yu rafet. Li ko waral mooy dañ leen di xaw a fàtte ndax dañuy xaw a cate. Loolu nag la waa Fayu nekk ay victime ci loolu. Waaye bërki Dembo Njaay, yàggul dara bi may def suñ déclaration di wax lan laa nar buñ ñu Yàlla defee liñ bëgg mu antu, mooy ñu nekk le maire de la commune de Thiès Est, mooy fexe ba corriger cette inéquité sociale, maanaam mairie bi ak i dogalam ak i xéewalam, quartier yëpp yam ci, que soit ñu nekk ca cat la wala ca digg la wala ca est wala ca ouest, yëpp ci yam, incha Allah. Fayu, quartier bu mel nii, en terme de standing, waroon na dépasser problème éclairage, yàgg na. Loolu dañ ko war a xam. Fayu, par rapport ak route pénétrante yi nga xam ne dañoo war a dugg ci biir quartier bi, oyofal déplacement bi, loolu tamit des na ci. Waaye wax dëgg, waxtaan wax dëgg da cee bokk. Ñun waa Thiès, yéen ñun yëpp ay Thiès waa lañ. Lépp luñ mën a wax, dañ leen di wax dëgg rek. Bëgg ñu voteel ñu du tax ñu wax leneen loo xam bu ñu falee xam nañ ne maire yi attanu ko. Waaye tali yi ngeen di jàmbat ak yu ni mel, bu ko maire yi attanul tamit, waa Mburoog Soow, bu leen Yàlla yokkee doole, dinañ ko war a mën a attan. Loolu nag li muy permettre mooy li muy wone ne mooy ànd gi président Idrissa Seck ak président Macky Sall ànd am na njëriñ. Xam nga lu tax? Xam ngeen lu tax? Day tax ñun ñi nga xam ne waa réew mi lañ woon ba yore pouvoir local, daanuñu yor pouvoir central, luñ bëggaan defal sunu quartier yi ak population bi, lenn li dañu daan jafe. Loolu Yàlla mën naa def mu féete ñu ginnaaw, ndaxte bu ñu sampee maire Thiès Est, samp le ministre Yankhoba Diattara en ville, samp le président Siré Dia au niveau du département, day tax li tubaab di wax la mutualisation de nos forces et de nos ressources dañ koy mën, pour que population bi lépp luñ ma jàmbat à l'est mënuma ko, ma dem ville. Bu muñ ko jafee, ñu dem département. Bu ñu jafee, ñu ànd dem seeti suñuy kilifa. Te bu boobaa ñoom président Abdou Mbow mii, ñoom ñëpp kenn du des ginnaaw, incha Allah. Donc nag ngeen xam ne Mburoog Soow mi fi mu toll, def ci lem rek la pour la population uniquement moo tax ñu koy def. Mburoog Soow mi avantage la, moo tax ku am suukar na ci def, ku am lem na ci def. Boo ci defee suukar ak lem nag, xam nga lan la? Def ci suukar ak lem mooy fexe ba voté Benno Bokk Yaakaar, mais fexe ba say waay, say famille, say dëkkandoo, say xarit, say am di jàmm, ñëpp voteel Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag bu ñu ko defee ba pare, ñu mën a doxal. Xam nañ tamit côté santé, Fayu am na problème bu mag a mag. Quartier bu toll nii am na problème poste de santé. Problème poste de santé am na fi. Incha Allah dinañ ko def yitte ju mat sëkk ba nga xam ne xalaat nañ ne Yàlla dinañ ci def sutura. Sama jigéen mu ngi may fàttali tamit loo xamante ne lu ma neex la, mooy aménagement urbain, espace vert. Mën na espace yoo xamante ne dina permettre képp ku doxantu ba pare mën faa toog noppalu. Te loolu quartier bu mel nii dafa yelloo mu am ko ba mu doy sëkk. Te loolu ñun dañ cee war a taxaw te dinañ ko bàyyi xel bu baax. Amu leen terrain football seen diggante ak Yàlla, barki téere maam Yàlla, amu leen terrain. Ah, loolu tamit beneen problème la. C'est un problème dans le problème pour Fayu. Donc daal li ma leen di promettre mooy dama bëgg ngeen xam ne maire bi ma bëgg a doon mooy maire boo xamante ne li ñu xale yi jigéen di wax naan xaw ma télé ci pochette, télé ci poche. Man dama bëgg nekk maire ci poche. Bu ko defee chaque jour boo leen gëstoo gis ma, bu ma gëstoo gis leen, lu ne ci yéen ma xam ko, jéem a saafara yëf yi. Donc maa ngi remercier, li may terminer ay remerciement la, maa ngi remercier la famille de Diatara yi ma fi fekk, sunu jigéen. Mais maa ngi remercier sunu jigéen bu baax, sunu jigéen bu baax bu am taxawaay, boo xamante ne daanaka mën nañ wax ne mbokk la ci ñun, Muy soxna Kiné mi taxaw ni ma naan ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax, ndax lii mu réalisé ànd ak suñu jeunes yi, suñu jeunes yi, Jibi nekk seen kanam, Jibi Diouf nekk seen kanam. Ku yambar mënu ko, yaafus mënu ko, ku sequl ak nit ñi jàmm mënoo ko. Moo tax jeune frère Diouf Jibi, maa ngi lay encouragé nga ànd ak suñu sœur soxna Kiné, Adja Kiné, ngeen téyel ñu flambeau bi fii. Incha Allahu rabbi, luñ mën dinañ leen ko wax mu leer, luy xaar dinañ leen ko wax, luñ mënul dinañ leen ko wax mu leer. Incha Allah noonu rek lañ bëgg a ànd ak yéen. Moo tax gàcce amu ci, te ñun ñoo bokk Thiès, kenn du fi diggee loolu dul def. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, merci.
Nuyu bu baax population Fayu, di ci jiital suñu tata Maguette Ndiaye ci mobilisation bi, xaar bu yàgg bi. Di nuyu suñu yaay ju baax ji nga xamante ni malgré que yaram bi demewul noonu, mais ñëw na def déplacement, ñëw toog. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne fekk nañ la fi. Xam nga am na léegi luñ fi wax, te loolu jàpp naa ne balaa maire di ci wax, wala peut-être maire mën naa ko ci waxal. Il faut que nit ñi moom dina am ci leneen lu muy wax, waaye il faut que nit ñi xam, parce que li ñuy bañ, xam nga nag mun leen wax ne lii lañu soxla ba pare du ngeen déglu. Wax nañ fi waxu ndox, wax fi waxu tali. Li ñuy bañ mooy le 23 janvier ñu fal Saër Mangane, ndox mi ñëwul, ñu ne moom de ñëwoon na fi dig ñu ndox, digewu fi ndox. Ndax le problème mooy dafa am loo xam ne état moo koy def, mais tey chance bi nga xamante ni moom la population yi am mooy ki nga xam ne mooy candidat à la mairie dafa ànd ak état central, donc mën nañu am yaakaar. Keneen ku fi ñëw nekk candidat, ngeen ne ko dañoo bëgg ndox, mu ne dina leen wutal ndox, waxul dëgg. Te gis nga nit nag, Yàlla dëgg la bëgg. Bëgg a falu wala bëgg ku ko woteel du tax Saër ñëw ne dinaa leen indil ndox, dinaa leen indil tali, tata yi dina ñëw. Loolu duñ ko wax, parce que nit da ngay wax ak sa bàmmeel. Mais président Macky Sall dafa ànd ak président Idrissa Seck. Bu njëkk dañ daan gis mairie bi dafa nekkoon opposition, mais tey Yàlla def ñoom ñaar ñu ànd. Loolu njariñu Thiès la. Moo tax ku wooteel sa carte keneen ku dul Saër Mangane bi ànd ak état central, sànni nga ko. Te li may bëgg a wax nag mooy fii orange bi bari na. Heureusement tata Maguette a nga koy wax, yéen orange rek ngeen daa doote, orange bi xewi na nag tey. Bii damay wax ne orange bi xewi na. Su ma waxee loolu di ko tooñ waa ji, mu ne ma orange, ma ne ko déet, orange bi xewi na waaye dafa xewee ni rek. Donc dañoo boole doole ji, ànd ci Benno Bokk Yaakaar. Bulletin bi nga xam ne moom la ñu war a voté dafa marron, mooy bu chocolat bi am bopp fas bi. Loolu il faut que nit ñi wax comme li ma sol waaye yow mi xàmmee nga ko. Donc loolu aussi c'est important que loolu ñu koy wax nit ñi, que kii nga xam ne mooy Saër Mangane du leen wax loo xam ne ëllëg su taxawee ak yéen day rus. Lépp lu mu leen di wax, xam leen ne lu mu nar la, te incha Allah loo xam ne dina ci góorgóorlu ba def ci kéem kàttanam, ba loo xamante ni waa Fayu soxla nañ ko te mu nekk dans ses cordes, mu def ko. Bu nekkul dans ses cordes, mu dem au niveau de l'état central wuti ko pour indil ko population bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Xam nañ ne fii sori ngeen sori maire yi, loolu handicap la ci yéen, day tax seen i jafe-jafe pour ñu prendre ko en compte dafay jafe. Xam nañ ne fii tamit poste de santé amu fi, te war na fee am ndax mérito ngeen ko. Loolu moom maa ko mën naa koo gàddu def ci kemtalaay kàttan ba Yàlla sottil ko, ndaxte loolu mesure maire yi. Waaye ci ni ko président Abdou waxee léegi, am na loo xamante ne bëgg falu du ko jar, ndax ñun ñëpp Thiès benn lañ, ñoo bokk suñuy bési bànneex ak bési safaan. Yàlla nay soriantoo, ñun ñoo koy bokk. Donc li am solo nañu wax lu nekk. Wax nañ ma fi problème mu ordure. Loolu li maire bi mën mooy sol dàllam taxaw ci seen wet, bu jaree def barrage ba canaliser ko, ñu def ko. Maguette, yow doo wax sa soxla ba pare di perturber nit ñi. Ah waaw, mais da ngay bàyyi ba nga pare. Waaw, d'accord. Wax nga fi affaire ordure. Incha Allahu rabbi, li ci war mooy nekk seen wet, luñ ci mën ngeen xam ko ci saasi. Luy xaar ñu ne xam na mën naa nekk bay day xaar, lu mënul nekk ngeen xam ko. Noonu rek lañ ko bëggee. Te wàllu ramassage d'ordure, am na ñoo xamante ne dañuy am oto yi am problème di dugg ci seen yenn mbedd yi, du ñu am accès. Yéen nag, cas bi ngeen am cas bu particulier la, parce que mbalit mi dañ koy puus muy ñëw ci yéen.
Te mbalit mi ñuy puus, bu doon ne seen mbalitu bopp la sax, ngeen ne waaw, feneen lañ koy produire, ñëw jox leen ko. Loolu tamit day laaj am maire bu nekk seen wet, taxawu di ko xool, lu ci warul nekk du ci nekk, incha Allah, ba situation bi régulier na. Donc kon tey ngeen xam leen mooy bëgg nañ ngeen dem ba sentir ne mairie bi li muy sori sori nekk Sampaate day ma jege leen jege goo xamante ne di ngeen jàpp ne mairie bi da ngeen ubbi seen buntu kër rek jàkkaarloog moom, parce que loolu rek ngeen soxla. Xam nga Olof yi nee nañ gën a jege gën a yey. Bu ñu leen jegee, seeni soxla nañ ko xam, te buñ ko xamee dinañ ci taxaw bu soobee Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm. Te liñ doon wax rek ci jege si maire bi, monsieur le maire bokku mu ngi ma koy soufflé ci suuf ndax domaine am la. Wax naa ko tamit bi may wax sama programme. Di nga gis ko am sa doom mu dem ba am at yu bëri di def examen te amul këyit. Xam nga lu la koy defal? Fa nga war a déclarer moo sori ba dalay indil tayal, nga koy négliger négliger ba délai bi ñu la joxoon jeex. Loolu nag li ñuy def mooy dañuy wut ay état civil yu ñu décentraliser, ay bureau yoo xamante ne fépp fu sori mairie bi ñu fexe ñu defal la ko. Xam nga fayu gi bu ñu ko amee ci dig digalu Parcelle ak fayu, ku am sa doom déclaré ko dootul poser problème. Te loolu dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Police nag aussi, poste de police, dama bëgg comme ne Parcelle amagum na te Parcelle taxu leen a jege, taxu leen a sori, ngeen bàyyi waa côté R100, Nimzaat, Bagdad, Darou Salaam ñu xeex man ak honorable député bañ sampal leen poste police. Bu laajee comme ne dëkk bi day màggee nii, incha Allah ñu jéem a fexe tamit yéen ngeen amaat bu dee jar na ko. Waaye xam leen ne daal waxtaan wax dëgg da ciy baax. Yéenay ñun, ñu ne yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ñu waroon wax wala li ñu bëggoon a amoon yéene bi ñëwee fii wax ko, lu bari honorable député wax na ko, le président Abdou Mbow wax na ko. Leneen li ci topp, Ali rek ci introduction bi daanaka lu bari tëral na ko, mais di jaar fi ñu jaaroon rek mooy njëkk di jéggalu, ndaxte ay nit bu ñu bokkee mbir ci la am ay yéex-yéex wala ay rëq-rëq di ci am. Te ni ko honorable waxee rek mooy Pape mii taxawu guñ ko taxawul, bàyyi xel guñ ko bàyyiwul xel rek, dafa fekk ne mënuñu ko wala mag ñàkk matrik doomu aadama rek dab ñu. Ñu xam ne rek man tey dama bëgg a toog ci sama parole comme si le président Siré Dia moo toogoon fii ma toog, ci gërëm ko moom ci taxawaayam, ci loyauté am, ci engagement am. Man Pape, lu ma njëkk a neex ci moom mooy dama koy sax ñeewantal, ndax nit booy ànd ak moom, saa yu jafe-jafe ñëwee wala problème ñëw, mu jóg taxaw jëm ci lu mu mën, te moom doo gis benn yoon mu indi la benn jafe-jafe. Da ngay dem ba mujj gi da nga koy ñeewantal. Sama diggante ak moom, bu ma la waxee dëgg, ci temps bu ndaw lañ xamante, waaye yërmande boobu moo dox suñu diggante, ndaxte lépp lu mës a xew ci yëf yi, kenn du ko ci jiital, ci xelam, ci xalaatam, ci énergie am, ci temps am. Waaye bu dee jafe-jafe, man de mosuma indil benn problème, mosuma kaa indil. Te man nag je suis là pour gérer les problèmes. Ku ma indil problème, dama ci def li ma mën. Waaye moom ndokk moom Yàlla dimbale na ma sama diggante ak moom, mosuma kaa indi. Xam naa ne noonu nga doon dundee ak man nag, noonu nga dundee ak le président Siré Dia, moom nonkul di taxaw ci ay yitteem, di ko wutal ay nit, di dëgëral taxawaayam, di ko wutal ay tànk. Donc kon tey jii maa ngi lay sant ci turam, maa ngi lay sant bu baax ci turam, mais di la sant aussi au nom de toute la coalition Benno Bokk Yaakaar, di wax sa famille, yow ambassadeur bu mat ambassadeur nga, nit ku lewet nga, nit ku sedd nga, mais nit nga ko xamante ne fayda kese nga fees. Chaque jour bu sax bu wax jotee nga wax li nga xam, bu jeexee. Surtout man li ma gën a neex mooy booy wax ak nit, buñ la yeeyee rek da ngay nangu mu jeex. Te nit noonu lay def. Juum benn yoon mën nañ ko d'accord, waaye juum dëkk ca loolu moom gor du ko def, nit du ko def, te noonu la war a demee. Donc vraiment ñu ngi kontaan bu baax. Yaa booy, ñu ngi leen di ziar, di ziar famille bi yëpp, di leen wax ne daal dañoo ñëwoon rek pour moom. Moom li ñu fi war a def, xam nañ ne mu ngi koy def. Li mu fi war a def, xam nañ ne mu ngi koy def depuis bañ jotee instruction ci président Siré ba léegi ñu ngi. Li ci des nag mooy ñu ñëw gis ko, mu gis ñu, famille gis ñu, ñu gis leen, ñu xam ne yëg gi ak safoo gi am na. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen masawaat ci coono yi, di leen wax rek ne ren jii, pour boo leen waxee nit ñi comme ni ko ñëpp waxee, vote bi dafa changé ci ñenn ñi. Moom tàmm na ko, xam naa ne marron beige bi la doon yor ba pare di yéeg ci fas wi. Donc kon ñëpp xamee ko rek, moom dina def le travail li ci war, sensibiliser leen incha Allah. Di leen wax rek ne moom suñu mag, suñu frère la, te ñun safoo nañ ko trop. Wasalaamaaleykum, merci beaucoup, ñu ngi leen di ziar bu baax. Nga xam ko, xam naa ne xam nga ko, xam nga ko bu baax. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xamante ne sama xeet bi seen yitte du sa yitte, yaa joxoñ jëmale ci man, waaye man joxuma ñu ma jëmale ci yow. Léegi nag bu dee nit ñi dañ ne politique mooy gestion de la cité, mooy fexeel nan ngay fexe ba lépp luy lor Jëm ci population bi, nga fexe fekk ko du yegsi. Lépp luy xéewal, nga fexe mu ñëw ci population bi. Politique loolu rek la, mooy puus lor, xëcc xéewal, xëcc njariñ, loolu rek la. Léegi nag bu dee ne yow sa mission loolu la, moom mii ñun ñu xam ko daanaka ba mu koy commencé di yëngatu, nekk au service de la population, ñun ay xale lañu woon. Ba ñu xëy màgg ba fekk ko ci waar wi, muy fexe di wut ay financement, di joxe ay jigéen, di former, di leen taxaw ci fa anam bu ne. Man jàpp naa ne ku ñàkk ñàkk nga, kuy am am nga, waaye moom am na ba pare. Ndaxte wax nañ ne nit boo faatoo, li lay dese ginnaaw bokk na ci jëmbat ju baax, jëf ju baax joo jëfoon, lawtan wa di continuer saa yu fa nga tëdd ñu ngi la fay indil tuyaaba. Mais moom mii tey ci taxawaayam bokk na ci ñoo xamante ne boo nekkee conseil municipal wala nga teg mës a teg politicien loxo, même bu doon benn pot lampe la, nga fexe góorgóorlu ba ngeen lijjanti ko ba samp ko fenn. Boo nekkoon ci suuf ba mat ay téeméeri junni at tamit, saa yu ca nit niitoo wala nit branché ca def naan ca ndox mu sedd wala mu xëcc ci ventilo wala clim, tuyaaba ja dala fay fekk. Kon ku ñàkk ñàkk nga, kuy am am nga, waaye moom am na. Mooy wane ne ñàkkul dara. Politique nekkul li ñu gis, nekkul li ñuy gis am ci oto yi, nekk ñu ne comme sama mag yi nekk vice-président de l'Assemblée nationale, escorte yeeg yooyu, du loolu. Politique bu ñu ko yóbbee foofu, ñëpp ñëpp duñu yegg foofu. Xam nga loolu tax coow li bari, mooy ñëpp jàpp nañ ne ku yeggul foofu ci politique rek perte nga. Te politique, alors que nit mën na ci am xéewal goo xamante ne kenn du ko gis. Donc kon tey déjà considération bi sa quartier am ci yow, weg giñ la weg, te yow donc nekkoo fi soxna fii, yow donc ëppoo fi at, ëppoo fi njàng, ëppoo fi leneen, mais terewul ñii ñëpp imam considération bi mu wax bi mu am ci yow, te leer na ma ne jigéen, maa ngi wax jigéen ñi ci ginnaaw yëpp ngi yëngal seen bopp ba muy bëgg a wadd. Ça veut dire que ne li ñu wax yéen ñëpp ci yem, mooy wane ne njëriñ li ñëw na. Te ñun nag nu fier, am nañ fierté trop tàbbi fi fekk si fi ku mel ne yow. Soxna Ndeye, ñoo ngi lay sant bu baax, vraiment di la encourager ci taxawaay bi. Xamal ne bul xool ne politique lu nit di téye ci loxo rek mooy njëriñ li, mais politique ku koy def sacrifice la, engagement la, sacerdoce la. Yow yaay jóg, ñëpp toog, nga ne man kat maa toog, bu nit ñi di nelaw ma leen di xalaatal, bu ñu yeewoo ma xëy ci seeni soxla, ñoom ñu xëy ci seeni soxlaay bopp, man ma xëy seeni soxla. Nit ku nekk nag boo xasee ba jël engagement boobu, doo xaar waaw góor, doo xaar merci, doo xaar jërëjëf. Xam nga yow lan ngay dëgmal? Sa borom rek. Lépp loo def, bu ñu la waxee merci, bu ñu la ko waxul, jaru ko, parce que yow ñoo nit ñi la wër di la xool ay bët taxuñu ngay def. Man imaam mu ngi ñuy jox dénkaane, mais pour dëggal dénkaane bi rek, jour bi ñu ma désigné ne ma man maa war a diriger la liste coalition Benno Bokk Yaakaar, sama grand frère le président Abdou woo ma, ñu échanger ci, mu ne ma comme ne yow lañ désigné, du ma la bàyyi, man maay liste professionnelle, man maa koy téye. Mooy wane ne téye lafle ma téye lafle ci des. Waaye pour wax la rek ne la ñun fi ñu toll ci yëf yi ak engagement bi, xam nga lu ma njëkk a wax imam, yow mi wax sàmm geek yëpp, xam nga lan laa njëkk a wax? Dama ne si CRC dugg aljana gën naa compliqué. Xam nga lu muy tekki? Mooy koo xamante ne Yàlla ne la dërëm bu ne foo ko jëlee ak foo ko dugal dina la ko laaj, audit la benn par benn, centime par centime, franc par franc ba mu jeex. Yow tey ñu xëy dénk la ay millions wu jàmbur, bala ngaa jéggi benn tànk war koo lijjanti. Kon boog mooy wane ne teguñu suñu bët ci privilège ya mu war a doon, mais dañoo teg suñu bët ci jafe-jafe suñu digganteeg suñu borom. Donc kon nag loolu nag réussir ko, doxal ko ni mu war a doxee, njub am na ci solo, am ci gëm-gëm am na ci solo, waaye ñu ñaan la, ñaanal la tamit am na ci solo. Mooy li nga def léegi. Ñoo ngi lay continuer di la dénk sunu yaay ji, di sunu jigéen, di sunu soppe, mais yow tamit ñu ngi lay dénk sunu bopp, ndax sunu mbokk nga, ndaxte président Abdou ku nekk mbokkam sama mbokk nga. Waaw, ñu ngi lay wax rek bu ñu fàtte si ñaan, te nag bu ñu ko Yàlla joxale, boo ñu ko ñaanal ba Yàlla jox ñu ko tamit, nga bañ ñoo bàyyi, bañ ñoo seetaan. Saa yu sa xel demee si ñun nga ñaanal ñu, mais boo amee loo ñuy wax tamit ñu jot ci, bu ko defee ñuy jubbanti toogaay yi pour mën a dem ci kanam. Merci beaucoup.